Aduna xëyu rekk jikki daal di sotti, benn benn, ñaar ñaar moo lay yóbbu ñett. Gaañi na ngeen jéem, gaañi na ngeen jéem.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, ñëwaat seen émission Jotaay ak Borom Tawféex. Tey ñu ñëw ci beneen feebar boo xam ni moom la ñuy wax drépanocytose. Drépanocytose ba tey dafa bokk sax ci xeetu siti, ndax boo déggee siti mooy feebaru deret, te drépanocytose feebaru deret la. Waaye boo ko doon wax ci olof, da ngaan toppum sët ya, maanaam loo xam ni ca maam la jóge dal ci doom. Te drépano moom it feebaru ndono la, maanaam maladie génétique la, feebar boo xam ne dañ koy donnante. Mën nga ko jëlee ci sa ndey, wala nit ki jëlee ko ci baayam, wala nit ki jëlee ko ci ndeyam ak baayam. Te ndey ak baay fu ñu ko jëlee? Ndey ak baay ñi ngi ko jëlee ci maam. Kon toppum sët ya, baat bi day daal di dikk foofu. Te ku ne drépano wax feebaru deret, waaye ku wax deret wax cër bu am solo ci jëmmi doomu aadama bi, ndax ku ne xam na ni doomu aadama ay cër cëraan, maanaam ay cellule ñoo dajaloo ba nekk jëmmi doomu aadama bi. Waaye kenn ku ci ne, ni ko ñëpp xamee, dafa am lu mu soxla. Te deret bi mooy dugg nag ci ruq-ruqaat bu ne, ku ne fa nga ne mu fekk la fa, jox la fa la nga soxla, dëppaat jëlal la say tilim tilim. Kon deret boobee bu amee jafe-jafe ci nit ki, nit kooku am jafe-jafe deret, kon dana am ay gàllankoor yu bari yoo xam dana ko am ci àddunaam. Fii nag ci ki nga xam ne moo am drépano, moom ci deret bi cër bi ñuy wax globule rouge yi, foofu la amee jafe-jafe. Te ku ne xam ne ni globule rouge yi seen liggéey mooy fexe ba ngelaw lu baax li nga xam ne moom la cër yi soxla, muy cellules yi. Xam nga damay faral di wax ni la véritable respiration est la respiration cellulaire, maanaam nokkeek nooyi dëgg-dëgg cëraan yi ñoo ko def, muy cellules yi, mais nekkul xëtër bi génne oxygène, gaz carbonique ak di dugal oxygène. Déedéet, moom da koy jàllale rek ak di ko denc ak di ko yóbbu. Waaye ña ko soxla dëgg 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 mooy biir cellules yi. Globules rouges yooyu nag mooy cër yi nga xam ni ñoo ne ci deret bi, di dem jëlee air bu baax bi ci xëtër bi, muy oxygène bi, di ko yóbbu ci cëraan yi, waaye di jëlaat gaz carbonique bi ci cëraan yi, di ko delloo ci xëtër yi, ci alvéole yi, ñu sànni ko gannaaw ba mu jaaree ci solom yi nga xam ne mën nañu wax bronche yi. Globules rouges yooyu nag, ci ki am drépano, globules rouges yooyu ñoo am problème. Maanaam même baatu drépano boo ko déggee, drépanocytose, baatu drépano, drépano baatu grec la buy tekki lu ngardaaju, maanaam fossilité, ab fossile la. Maanaam xam nga globule rouge dafa am nu mu war a bindoo, nu mu war a mel. Globule rouge dafa war a mel ni pono. Maanaam ci misaal, globule rouge nii lay mel, nii lay def. Ci misaal, lii ñu jàppee ko benn globule rouge, lii mooy globule rouge, nii la war a mel, mel ni pono, di wër di yóbbu oxygène bi ak jël gaz carbonique bi. Ki am drépano nag, globule rouge bi moo am jafe, day mel ni pono buñ toog ni muy nooxee, nii lay def, comme bu doon pono nii lay def. Lii ci tubaab moo tudd fossile, moom la anglais di wax sickle. Moo tax boo gisee ñuy dégg ay ñuy wax drépano AS wala SS, S boobu ngay dégg mooy sickle, di tekki fossile en français wala en anglais. Nga xam ne kon lii moo ngar daaj. Boo defee nga xam ne lii ni mu waroon, bu doon pono la ci misaal, na mu waroon bërëngoo di mën di dem, bu doon ci oto la ne, xam nga ni kii oto bi demam dootul baaxati. Même processus, même aspect mooy dox ci jëmmi doomu aadama bi. Bu ko defee nag, globules rouges yii mel nii te yu bëri waroon mel nii, day indi jafe-jafe. Kon nit ki li mu am ci globule rouge du doy. Kon nokkeek nooy bi mu doon def, ndax kii moo yóbbu oxygène bi di indi gaz carbonique bi, te yu bëri ci moom dafa yàqu. Kon lay indi ci oxygène ak la ñu yóbbu ci gaz carbonique du mate. Moo tax ki am drépano lu ci ëpp da nga ko gis ni dafay gaaw a sonn, dafay tayel, yaram bi day diis. Bu doon xale la, bu moroomam bi di fo du fo, day toog ci benn ruq rek.
Dal tekk, du yëngu, xiibon, du lekk, du sawar, du am benn activité. Lu tax? Parce que dafa am défaut d'oxygénation, maanaam oxygénation bi moo baaxul ci moom. Moo tax soo drépano da ngay dégg ñu koy woowee anémie falciforme. Anémie mooy lu manqué deret, falciforme maanaam anémie boo xam ne la koy indi mooy fossilité bii, maanaam globules rouges yu yàqu yu bari yi moo tax yi baax yi matut, ko ñu ne dafa anémie, ñu ne anémie falciforme ba tey di tekki drépanocytose. Nga gis ni lii nag li muy indi jafe-jafe mooy nokki bi ak nooy bi, globule rouge bi nga xam ne moo koy yóbbu ak di yóbbu gaz carbonique bi ak di indi oxygène bi. Li tax mu mën ko, dafa am lu nekk ci moom li ñuy wax hémoglobine. Hémoglobine boobu nag mooy ki nga xam ne sax moom mooy boot oxygène bi di ko yóbbu, di boot gaz carbonique di ko indi. Hémoglobine boobu nag ci ki am drépano, hémoglobine boobu moo am problème. Maanaam ki am drépanocytose, gannaaw bu mu ko doonee ci ndeyam ak baayam wala ndeyam wala baayam, hémoglobine bi ca la feebar ba nekk. Ndax hémoglobine bi dafa war a nekk ay paire, ay seex lañ, AA. Mais ci ki am drépano, moo xam dafa am trait bi muy AS wala dafa am SS, beneen seexu hémoglobine bi moom moo am déformation, moo am anomalie. Bu ko defee hémoglobine ni mu war a mel du ko mel, ñàkk mel hémoglobine ni mu mel nag mooy yóbbee globule rouge bi yor forme bii. Hémoglobine boobu nag nga xam ne moo indi jafe-jafe bi, mooy waral ki nga gis ni bu ci yi bëree, ndax globule rouge yi ci yax bi lañ ko defaree, ci yuq bi, moelle osseuse bi mooy defar globule rouge yi. Bu ko defee nag moom yi muy defar yu ci bari nii lay mel, te bu melee nii baaxul. Su baaxul nag dañ ko war a dindi. Kon yuq lii di gàdda kërëndëm bi, muy rat bi, li tubaab di wax rat, olof di wax kërëndëm, moom bépp globule rouge, ndax globule rouge day dund lu tolloo 3 weer lay dund doog a dee. Moom durée de vie am 120 jours la. Mais fii ci ko am drépano, durée de vie bi moom 20 fan la gën gaa bari, 20 jours, ndax ni mu mel baaxul. Kon kërëndëm bi di rat bi day fexe kon ni mu yi yàqu yi da koy éliminer, da koy dindi pour bàyyi fi yii. Dindi boobu mu koy dindi nag, bu reyee yii, moo tax ngay dégg suñuy wax anémie hémolytique. Hémo deret, lytique lyse destruction, mooy destruction, maanaam yàq ak rey bi ñuy dindi yi baaxul yi ci globule moo jox sax tur bi anémie hémolytique. Nga gis ni ki am drépano dafay anémie chaque jour, dafay manqué deret. Yàqu-yàqu boobu lañ dindi ci globule rouge yi, hémoglobine boobu duñ ko sànni, jëmmi doomu aadama da koy jël togg ko def ko lu ñuy wax bilirubine. Bilirubine boobu moo tax ngay gis ni nit ki am drépano bët yi di faral di jaune, di am ictère, yaram bi di xàll, parce que li ñu rey ci globule rouge dafa bari. Kon li ñuy togg ci bilirubine day bari. Bilirubine boobu nga xam ni day dem ci foie bi, mooy waral mu dem muy jaune ci bët yi, saw mi di jaune, yaram bi di paal, di xàll, mel ni lu pays. Loolu ñuy wax pays. Moo tax ku am drépano yooyu, parce que li ñu rey ci hémoglobine bi ci globule rouge yi moo bari. Kon li ñuy defar ci bilirubine dafay bari. Moo tax moo sax tur boobu ñuy wax anémie hémolytique. Nga gis ni kon ki am drépano foo ko fekk rek moom dafay am anémie, dafay manqué deret, bët yi dafay jaune, bu ko defee ay crise, yaram bi dafay diis. Waaye itam gis yax yi dafay metti. Lu tax yax yi di metti mooy yii nga xam ne dafa baax ci globule rouge, nga xam dafa forme bi, seen circulation si deret dafay yeex. Yeexaay boobu day indi benn compression ci li nga xam ne mooy artères yi. Bu ko defee circulation du baax, loolu mooy indi condensé densité boo xam day bari ba mujj gi nit ki yax yi dafa far di metti. Loolu moo waral méttu yax, maanaam yàqu-yàqu globule rouge yi ci hémoglobine bi. Chaque fois nag mi ngi am ci globule rouge ci chromosome yi wax chromosome 11. Chaque fois ñu am drépano, chromosome 11 bi moo am problème. Ñaari seex yi, benn bi moo dul baax, wa ilaa ñaari ñoo dul baax. Loolu mooy indi drépano bi. Maanaam ci misaal mi ngi mel ni rek ku góor ak ku jigéen. Maanaam ci misaal kii mooy ku góor ki, ku jigéen ki, kii mooy ku góor ki. Ñoom ñaar bu fekkee kenn ci ñoom ñaar, maanaam seeni chromosome yi su dee bu 11 bi yëpp dafa nekk AA, maanaam ñoom ñaar kenn amu ci drépano, kon ñoom ñaar seen doom kenn du ci am drépano. Bu ñu amee doom, doom ja am drépano rek, Bu fekkee wóor nañu ndey jee ko jur moom, ne la wóor ni kon baay ji juru ko, ndax ñaar ñu amul drépano mënuñu am doom mu am drépano. Bu drépano amee rek, jaawale nañ seen doom, wala kon góor gi moom jurul doom jooju. Ñaar ñu amul drépano mënuñoo am doom mu am drépano. Bu fekkee nag ku jigéen ki wala ku góor ki, kenn ci ñoom ñaar dafa am drépano, trait bi rek AS, moo xam ku góor ki la wala xam ku jigéen ki, mais kenn ci ñoom daal am na drépano AS, maanaam bi nga xam ne, parce que drépano AS mooy ki nga xam ni benn chromosome bi baax na, mais beneen bi moo baaxul. Kooku sax lu ci ëpp du yëg ni sax am na drépano. Am na ñoo dañuy dem ba nekk mag sax, ba seen doom am drépano di leen sonal, ñu def loo leen analyse, xool kan moo ko ci wàllu si doom yi, ci bàyyi ndey ji wala baay ji, ñuy doog xam ne ñoom am nañ drépano. Mais nit ki mën a am drépano AS te du am benn symptôme, du am benn yëg-yëg. Waaye nag am na ñoo xam ne dañu am drépano AS rek di am ay yëg mu leen di sonal, loolu mën naa nekk. Mais ci ñaar ñii nga xam ni kenn ci ñoom moo am trait bi AS, ñeenti doom yu ñu am, kenn ki mën na am drépano trait AS, mais yeneen ñett yi du ñu am drépano ci ñeenti doom yu ñu am. Bu moo xam ku góor ki moo am AS wala ku jigéen ki, keneen ki bañ a am. Bu fekkee nag ku góor ki ku jigéen ki yëpp ku ci ne dafa am AS, li muy indi mooy ñeenti doom yu ñu am, kenn ki moom du am dara ci drépano, day am ñaari chromosome yëpp yu baax AA, waaye yeneen ñaari doom yi dinañ am trait drépanocytose, maanaam am na chance am ñaari doom yoo xam ku ci ne day am AS, waaye dina am benn doom boo xam ne nag day am SS, ndax kii yaay ji dañuy cotiser, yaay ji day joxe A, baay ji joxe A, kon ñaar ñi seen AA boobu doom jooj du am. Waaye bu yaay ji joxe A, baay ji joxe S, kon AS ñëw na, kon kii am na. Bu ndey ji joxee S, baay ji joxe A, kon AS ñëw na, kon am na. Waaye bu ndey ji joxee S, baay ji joxe S, day nekk SS, ñu koy wax homozygote. Kii moom day am drépano bu metti, kii mooy gën a développé feebar, mooy kam SS. Kii moom dana boole yaram yi metti, bët yi jaune yi, tayel yi, wet bi fii di jam, di diis, di metti, ndax kërëndëm bi dafay am genre contusion bu ci ne. Yooyu yëpp ci kii lay ëpp lu mu nekkee. Bu fekkee nag yaay ji dafa nekk SS, baay ji nekk AS, moom it ñeent doom yu ñu am, kenn ki dina am AS, mais yeneen ñaar ñi, ñett ñi dinañu am lu ñuy wax SS. Waaye bu dee ndey ji dafa am SS, baay ji am SS, ñoom doom buñ jur SS lay am, mu lu ñuy wax homozygote. AS moom la ñuy wax hétérozygote. Am na yeneen ñuy wax SC hétérozygote. Bëri nay xeet ci wàllu drépano. Dañuy tënk rek, mais même ci drépano bi dinañ yeneen waxtaan yoo xam ni dinañ ci gën a indi yeey ay leeral. Nga dégg ni fii kon képp koo xam ni da nga am drépano, moo xam góor la moo xam jigéen la, même boo amee trait bi muy AS, boo tolloo ci sëy wala nga tolloo ci takk jabar, te lay bëgg wala ki ngay bëgg na dem xool boppam, bu fekkente ni moom dafa am drépano, ngeen bañ a sëy, ndax boo leen sëyee di ngeen sonal seen njaboot, boo leen sëyee di ngeen lor seen doom, ndax boo amee AS, sa jëkkër am AS, ngeen sëy, seen doom yi am SS, ci feebar lañ dëkk, yow ci yow hôpital ngay dëkk, ci soono ngay dëkk, te loolu mën naa ñàkk. Kon ki am AS ku muy sëyal na ko xool, bu amee ñu bàyyi sëy boobu, nga seet keneen, mu seet keneen. Bu leen nag seen bëgg dafa toll foofu nag ba mun leen bàyyante, ngeen fexe kon bañ a am doom. Waaye boo leen demee nag ba dugg ci sëy doo koy xam nag, gis seen doom yëpp ñi nga am ay SS ak yu mel noonu, li gën ngeen tas sëy bi bu fekkee mën naa nekk, ku ne dem feneen, wala nag ngeen continuer seen sëy, waaye fexe ba kon doo leen amati doom, ndax boo amee doom da ngeen koy sonal, da ngeen koy lor. Donte nag drépano ñu ko am, surtout SS sax, wax dëgg Yàlla am na ay solution yoo xam ni mën nga ko def di ko suivre nit ki ba mu dund si jàmm, du am benn jafe-jafe. Nga mën di programmer, di mën di préparer crise yi mu war a am ba du ko daaneel, infection yi yu ko ci dal ba du ko dal, méttu yaram yeeg xiibon bi yëpp mën nga ko paare, mën nga ci jóg di joyanti, nga xam ni ki dina mën dund. Ndax man gis naa ko am SS am plus de 80 ans, te bu njëkk ko am SS doo dund yenn at yi. Mais léegi sax nit ki bu fekkee am na toppatoo, am suivi bu baax, mën na dund ak drépanoom ba màgget te du ko indil benn jafe-jafe. Mais day laaj na mu nekk koo xam ni ku ñu jox benn suivi bu baax, bu tegu, bu jaar ci yoon la. Kon loolu la ñu doon indil seen waxtaan ci wàllu drépano. Ñi may xamal ne temps bi mi ngi jëm ci jeex, moo dañ koy tënk fii ba beneen ñëwaat gën ko xóotal, gën ko yaatal, muy émission bi nga xam ne la ñu wax ci wàllu drépanocytose, muy feebar boo xam ni feebaru wàllante la.
Du feebaru wàllante, waaye feebaru ndono la boo xam ne da nga koy donnoo sa ndey wala nga donnoo ko sa baay wala nga boole ko sa ndey ak sa baay nga donnoo ko ak ñoom. Loolu moo doon seen émission ci wàllu drépano.
Gaañi na ngeen jéem.
Yóbbal ak borom tawfeex. Comme ñu doon wax ci drépano, ñu may leen loo xam ne dafa baax ci ñi nga xam dañu am drépano, rawatina ñu am SS ba ci ki am AS hétérozygote wala SS homozygote. Ñi am drépano nañuy faral di naan ndox lu bari, baax na ci ñoom, nañuy hydraté wu lu bari ndax seen deret di oyof, seen circulation sanguine gën a baax. Lekk bi nga xam ne danaa leen koy digal muy benn légume bu ñuy wax navet, olof di ko wax nawe, mooy lu weex loolu rek te mel lu lawet. Lu am solo ngi noonu ci ki ñi am drépano. Ku mënoon chaque jour nga lekk benn nawe par bis ci ko am drépano, moo xam sax SS la, dina la dimbali bu baax. Da nga koy gratter rek teg sa wet, looy lekk bu dee ceeb wala lu mu mën ne rek nga ci cof di booleeg moom. Mën nga ko lekk ba mu jeex te doo yëg ne sax lekk nga nawe bi, ndax nawe boobu moom la ñuy wax Brassica rapa, dafa am d'abord lu ñuy wax vitamine C, acide ascorbique. Xam nga ki am drépano dafay taayal yaram, dafay diis, donc vitamine C boobu muy acide ascorbique bi dana ko dimbali. Am na lu ñuy wax ay riboflavine, cobalamine, niacine, acide pantothénique, muy vitamine B1, B2, B3, B5. Yooyu ci nekk moom it da koy dimbali ci wàllu ndëgërlaayu yaramam, ci wàllu màggaayam, ndax ñi bëri ñu am drépano surtout SS dañuy xiiboon, seen màgg dafa am retard. Vitamine yooyu mu ci nekk muy riboflavine bi, cobalamine bi, niacine bi ak acide pantothénique bi muy vitamine B5 bi, yooyu dina ko dimbali, B3 bi, B1 bi, B2 bi. Kon nay jël nawe lu bari di Brassica rapa. Navet bi am na fer, te ku ne xam ne ni ñi am drépano bañ a ba tuddee ko anémie, dañuy anémie lu bari, te ku ne xam ne fer lu am solo ci anémie. Kon kuy jël loolu dana dimbali di substituer fer bi ngay manqué, mu la siy dimbali. Waaye li gën a am solo ba tax nit ki war di jël navet bi muy Brassica rapa bi mooy cuivre bi nga xam ne moo nekk ci navet bi. Navet dafa am cuivre bu bari bu ci nekk, te cuivre boobu ci nekk ak am solo. Xanaa xamoo hémoglobine bii nga xam ne moom la ñuy wax, te nga xam ni ki am drépano fa la amee problème ci chromosome 11 boobu, hémoglobine boobu nekk ci globule rouge bi, cuivre bi pour ñu defar hémoglobine faaw cuivre am ci yoon, maanaam élément maillon essentiel la ci defarum hémoglobine bi muy cuivre boobu, te cuivre dafa bëri ci navet bi. Kon kuy lekk navet bi yaa ngi dimbali sa bopp ci sa hémoglobine production bi mën a baax, yokk bi moelle osseuse mën defar à outrance lu baax. Waaye même fer bi ma lay wax nii, pour nit ki mën a def réabsorption fer boobu, cuivre il faut que mu am rôle bu rôle bu mu ci jouer. Kon ñu jàngee ci ne lii di navet Brassica rapa am na solo lool ci ñi am drépano, nañ koy jëfandikoo benn navet par bis, raxasal ba mu set rek, gratter ko, xoolal loo koy boole si lekk ci journée bi, dina dimbali bu baax. Loolu lañ doon leen jox ci seen wàllu yóbbal ak tawféex, di leen jox daje ci beneen waxtaan. Asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
La jàppale aduna xëyu rekk jikki daa di sotti, benn benn ñaar ñaar moo lay yóbbu ñett. Gaañi na ngeen jéem, gaañi na ngeen jéem.